Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Père, yow da ngaa bokk ak Ousmane Sonko parti politique?
Bokkuma ak moom parti.
Da ngaa mës a toog ak moom?
Musuma toogandoo ak moom.
Kon lan moo tax nga koy défendre?
Dëgg moo fi nekk.
Dégguma.
Dëgg moo fi nekk.
Dégguma.
Dëgg moo fi nekk.
Yee sama gars yi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ñaan ngeen jël seen temps seetaan vidéo bi ba mu jeex, ndax ngeen xam lan moo nar a xew ci fin vidéo bi. Diggante démb ak tey bari na ay patriotes yoo xam ne que nii jëmm jii nii di wax dugal na leen ci kàmb, am ñoo xam ne mi ngi leen di waaj a dugal, am ñoo xam ne dugal na leen ba suul leen te yëguñu ko, parce que lan comprendre kan mooy jëmm ji nii nii di wax. Mi ngi wuyoo ci turu Sidi Bara Fall. Démb doon ko invité woon TFM ci émission jàkkaarloo, muy dal ci kaw ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Nee na yaay daf ko doon wax dëgg, di défendre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ci biir loolu ma gis ay patriotes yu bari yoo xam ne dañoo kontaan ci loolu ba jël vidéo bi di ko partager, naan paa bi lekk rek la deful ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Parce que lan gis nañ ne Badara Gadiaga day wax Ousmane Sonko lu ñaaw ak président Diomaye, moo tax lépp loo xam ne que ñoom naqari na Badara Gadiaga rek ñoom daf leen di neex. Mais lu naqari Badara Gadiaga bala mu may neex man dinaa xam ki koy wax kan la ak lan moo tax mu wax ko. Looloo tax bi ma gisee patriotes yu bari di ma envoyé vidéo bi, ma dem def samay recherche xool kan mooy Sidi Bara Fall ak lan moo tax mu ñëw di taxawee nii, ak Sidi Bara Fall démb ban position la amoon ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ma am loo xam ne que nii gis naa ko, andil leen ko pour ngeen jël seen temps ngeen déglu ko, waaye ngeen seetaan ko, ngeen xam kan mooy Sidi Bara Fall bii di wax naan day jéem a défendre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Bala ma leen indil nag li nga xam ne moom wax na ko démb, damay dellu 300 ci ginnaaw, andil leen benn vidéo boo xam ne defoon na ko ci benn émission biir TFM googu nga xam ne fi la toogoon démb naan day défendre Ousmane Sonko, mu toogoon fa di attaquer ak di dal ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ngeen déglu ko, ma doog leen di tegal vidéo bi nga xam ne moom la def démb. Man moom li ma leen waxoon ci laa nekk, gars yi kon xasafal sama yoon newu ci ñoom la, mais bépp bukki boo xam ne que ni da nga sàngoo deru bëy, boo ñëwee damay jël deru bëy bi teg ko nele wane gars yi yow bukki nga. Parce que liy dëgg mooy ñun duñ xeex benn projet ay nit dee ci, ay ñi tëdd ci kaso, ñi ñàkk ci seen ay cër, ñi ñàkk ci seen liggéey, lu nekk xew ci. Ñu dem ba agsi ci pouvoir bi tey, bukki yooyu noonu ñëw naan dañuy sàngoo deru bëy pour burox lu dugg suñu biir, ñu leen koy may. Déedéet, kun ci xam dañuy ñori deru bëy bi teg ko fële wane ka gaay yow bukki nga. Te gis naa ne nag kulunaay ñoom dañoo am fit, parce que da ngay ñëw sax ñu nar a burox la nga yoole leen, ñu ne dañ lay yóbbu cybercriminalité. Def nañ ko fi ndeysaan sunu maman national yaay Fatima, maman je t'aime, man dama ko bëgg quoi, barke alxuraanul karim. Mu nekkoon lu doy waar, mais taxul ñu tegg tànk, taxul ñu bàyyi, taxul ñu ragal, taxul ñu xof, taxul ñu reculer. Chaque jour ñu ngi fi nekkoon mooy ko wane liggéeyu gouvernement bi, tontu yàqkat yi, feeñal ñi nga xam ne que ni ay bukki yoo xam ne dañoo sàngoo deru bëy la. Bu loolu jàllee sama gars yi, ñu dem seetaan vidéo bi nga xam ne Sidi Bara bii def.
Ma la ciy wax mooy, su fekkente ni da nga leen bëgg a wax, amuñu formation politique.
Amuñu ko.
Ku mel ni Ousmane Sonko, ci diir bu gàtt mu taxaw, nekk député à l'Assemblée nationale. Ñu dem élection présidentielle. Mu nekk troisième après sa mentor. Nga kooku nga may wax amul formation politique. Amul xam-xam ci politique. Loolu fan nga ko teg?
Waaw, fan laa ko teg? Dafa am formation politique boo xamee, boo ko amee da ngay am fulla, am fayda, mais am na foo dul yegg. Su fekkee aussi culturellement tu es bien ancré, am na foo dul yegg ci kilifa di défier marabout yi, di saaga président yi. Mu mel ni yow opposition léegi mooy concours saaga président Macky Sall, saaga magistrat yi, sans pour autant que ñoom ñu xam ni derrière ces gens-là il y a des, même si c'est des personnes publiques, il y a une famille, il y a tout. Gis nga réew mi li fi am, su nit ñi toogee di seetaan ñi, xam nga ci lu ñu nekk, manipulation ak complot.
Non, doo ma wax nag, may ma la aussi. Sidi Bara non, c'est-à-dire Soo décrire yow ni nga décrire.
Waaw.
Ni nga décrire président Macky Sall. Comme nit koo xam ni, voilà quoi, nit ku jàmbaare la, nit ku mën la, nit ku nangam la. Mais Sidi, loolu man daf ma jaaxal.
Bon, man xam naa ne li Sonko wax convaincre la sax yow, mais bon, dinaa la wax. Gis nga Pape.
Xam nga nag loolu du maandu de.
Waaw, mais bàyyil ma ñëw.
Non, convaincre loolu du maandu.
Waaw, d'accord, ba nga je retire ça.
Ok.
Gis nga Pape. Yow da nga yàgg encore sur la scène. Walfadjri nga nekkoon. Liggéey fa liggéey bu am solo. Sa émission bi, li tax ma sawar cee ñëw, c'est un honneur toog ak yow. Parce que wax naa la ko, waxaat la ko. Dama laa naw, dama laa respecté. Nga liggéey ci démocratie lu am solo ci ay moments yu difficile. Gis nga yow, moment yi ngay liggéeyal démocratie dëgg fii Sénégal, musoo invité Sonko. Te boobu réew mi ñu ngi jooy démocratie. Ba 2012 musoo invité Sonko. Boobu sénégalais yi ñi ngi naan ay démocratie 23 juin.
Non, invité naa ko fii.
Non, xaaral ma ñëw. Non, Non, xaaral ma ñëw.
xaaral, bul ne ma mosoo ko invité. Fii mu Si.
Non, déedéet. 23 juin bi muy am, Pape, Sonko nekkul acteur.
Waaw, léegi après.
Non, bàyyil ma ñëw. Non, maa ngi ñëw. Da ngaa wax lu am solo nga wax, te da nga wax ci nit koo xamante ni dama ne la que boo ci waxee il faut m'expliquer. Li ma la bëgg a wax foofu mooy, gis nga démocratie bi, Pape, bi am ci réew mi fii, bi ñu koy xeex, Ousmane Sonko xeexu ko, boobu il était dans le système. 2012 bi Sénégal gépp taxawee di wax ay waxu, yow am nga problème mu démocratie ndax ngay wax pour lu avancer le Sénégal, ñu lay attaqué. Am nga fi problème ci sa liggéey ndax di wax dëgg ci Sénégal, ñu lay attaqué. Boobu Ousmane Sonko mi ngi fii au niveau des finances toog. Bi nit ñi di dem 23 juin di xeexal démocratie, moom bokku ci. Mu ñëw toog. Gis nga bu naan la Macky Sall, le président Macky Sall teg na ma fitna bi, teg na ma fitna bi, teg na ma fitna bële. Pape, ñii li ñuy wax ci réew mi, foo ko wax fu ne, foo ko wax ci Non, bàyyi Non, dama ne Ousmane Sonko mi ngi dox soxla.
Ay fait lay wax. Mais ay fait la li ñuy wax. Non, xam nga ni ay fait la
Non, li mu sañ ci réew mi sax laa ne la, li mu sañ moom ci réew mi. Non, moom ak Barthélémy Dias sax laa la wax. Li ñu sañ ci réew mi, yow sañoo ko, man sañu ma ko. Te pourtant sénégalais lañu comme ñëpp. Da ngay toog gis leen ñu songu policiers yi, teganteeg ñoom dënn, les jeunes di leen xool, ñoom ñu war a nekk des exemples. C'est des dangers publics parce que attaqué wu ma ko, damay ñëw ci argumentaire. Dama ko déglu, li tax li may wax dafa am.
Xam nga attaque bu amee réponse.
Non, der moom dafa non, li mu dóor kenn dóoru ko. Te du fi sax musa am. Mais damay ñëw rek tuuti. Non, dama ni.
Sidi Bara, Sidi Bara tamit confrontation bi laay.
Confronté wu ma ak moom, dafa am lu mu développé par rapport au régime bi nga xamante ni moom laa représenté fii. Dama ko déglu, mu jël ay exemple. Maanaam bu ma ko dégloo, j'ai l'impression que ni ñii ils sont là depuis 50 defuñu fi dara. Tudd na sax Senghor pour dire ni mu doon def ci diplomatie sénégalaise, tudd Abdou Diouf ci diplomatie sénégalaise, tudd Abdoulaye Wade. Dem na ba ni Macky Sall même actuellement nii dañ koy invité partout. Ñim lay wax ñëpp, ils ont fait minimum 12 ans au pouvoir. Ñim lay wax ñëpp nag, ils ont fait 12 ans au pouvoir yoo xamante ni les résultats ñi ngi koy gis. Président Macky Sall bi muy wax naan que ni fu mu nekk ma nga fay dem, mënul ñëw ci réew mi. Bi muy dem tàgguwul njabootam. Li ngay wax naan télé yi dañ leen di ñii dañu, mais ñaata télé la ñu tëj, mon frère Gadiaga? Ñaata télé la ñu tëj fii ci régime mu Macky Sall? Régime mu Macky Sall, Gadiaga, les xoolal les démocrates ñi yor parti, seen permanence dañ koo tëj. Le PASTEF dañ ko dissoudre. Biñ ko dissoudre, mayuñu sax leen, mayuñu leen sax temps ñu jël seen ay bagages. Man j'ai été avec mon leader, ñu taxaw di wax dañ ñoo yóbbu. Aliou Sané bi ñu koy jël, bi ñu jógee ci moom, lacrymogène moom a dimbali. Yow nga dund ko, man ma dund ko. Nga taxaw ni oppression ci presse bi, man ma dund li ma dund ak le régime Macky Sall. Yow nga bëgg ma wax ci Macky Sall naan ma même ci temps presse dundul woon lii. Dañ doon tëj télé yi, di jàpp journalistes yi, di tëj, di jàpp nit ñi, di leen rey. Rey lañ doon def laa wax, rey. Ñii un an la ñu def. Dégg naa la léegi nga di le premier ministre Ousmane Sonko génnul fenn, demul fenn. Effectivement génnul, demul, mais le Sénégal marche. Sénégal mi ngi dox, Sénégal ñi ngi fay salaire yi, Sénégal li ma la limal lii ñoom ñoo ko def. Beneen bi ci des, c'est Ousmane Sonko la légitimité bi nga bi mu am, yow moom nga ko nangulul. Mooy Sonko ñu fal Diomaye, mu am une légitimité populaire boo xamante ni yow nee nga demul à l'extérieur. Tu avais vu nos ambassades, benn doxatul woon ndax sa personne. Mu am une légitimité populaire bu ma musul gis un homme politique am ko. Bokkuma ak moom parti, musuma toogandoo ak moom, mais dëgg moo fi nekk. Muy quelqu'un boo xamante ni Yàlla moo ko suturaal ba tey mu taxaw nekk premier ministre. Mais liñ ko daj, liñ ko dóor, à part Ablaye Wade, et puis est-ce que sax jox nañ ko Ablaye Wade? Tey ce premier ministre là ñu nommé ko, ñu dem élection législative bi ñu ci demee léegi, ça fait 4 mois ñu am une majorité, ñuy soog a am une majorité. Yow ngay dépeindre ce régime comme su fekkoon dañu toog 5 ans yoo xamante ni dara amu fi.
Yéen sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, mais balaa ngeen di dem, ma wax leen lu neex a neex. Sama gars yi, dañu am beneen seen YouTube bu bees. Li tax ñu def ko nag mooy que dafa am gars yoo xam ne que nii duo Bamba ak xëri rek la ñuy xaar. Moo tax ñu tijji seen boobu noonu pour def fa ay duo yu neex a neex, te du yem ci xëri kese de, ñëpp la ñuy defal ay duo yu garaaw ngeen di gis. Kon sama gars yi, daw leen gaaw ngeen abonné te activer cloche de notification bi, nga xam ne vidéo bi su ma ne koo tëmbal suba rek mu ne leen teng dal leen, ngeen dund ko gu neex. Jaa ngeen jëf.